Yaa xayra dayfin ataa
bil birri wal madadi ahlan wa sahlan wa tarhiban bilaa adadi.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokk téléspectateurs yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar, di leen ndokkeel ci weeru koor bi yëpp. Ñu fas yéene ànd ak yéen ci diir weeru koor bi yëpp, di leen digtal seen naafila du jour bi nga xam ne ñu ngi ko jëlee ci Xuratul Ayni bi nga xam ne Serigne Souhaïbou Mbacké Ibnu Xaadim Rasuul moo ko bind, bàyyi fi muy ay njëriñi kese. Guddeeg juróom-ñeenteelu fan ci weeru koor, ku ci naafila ñeenti rakka, rakka bu ci nekk nga tari ci Faatihul Kitaab benn yoon, tabat yaddaa ñetti yoon, lixlaas benn yoon. Des na ko bindal tuyaabaay ku jaamu Yàlla 70 at yoo xam ne day yendoo woor, fanaanee julli. Kon boog loolu mooy seen guddi juróom-ñeenteelu fan ci weeru koor. Ku ci naafila ñeenti rakka, rakka bu ci nekk nga tari ci Faatihul Kitaab benn yoon, tabat yaddaa ñetti yoon, lixlaas benn yoon. Yàlla nañ suñu Yàlla nungul ñu suñu jaamu Yàlla yépp. Jërë ngeen jëf.
Yaa xayra dayfin
ataa bil birri wal madadi ahlan.